Soo yoree 100 di teg dërëm ak dërëm ak dërëm ba mu dajaloo, ñu safar ci wan koñ ba ni leen bis bi nga xam ne musta am ci Sénégal, musta am ci àddina. Bis bi nga xam ne Yàlla fayee na jaam bu mu bindoon lu musta fay ab jaam. Agsi na, mi ngi dugg nañ ci weer woowu, loolu wàññiwul dara. Waaye jël 100 safara lépp, jël 1000 safara lépp, màggal ga dikk, loola ñàkk a xam la. Kon lan nga ñuy laabiree ci yooyu xew?
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Muudu. Dama xamatu waxtu bi fu mu toll, waaye ma bëgg dem ba Louga rek, boole koog sa question bi, tàmbalewaat Jeewal ba Louga.
Waaw, Jeewal ba Louga, bismillah. Waaw, dambale Jeewal ba Louga soog a dikk ci
ñëw ci question, boole koog moom. Ndax xam nga sëñ bi Jeewal googu, maanaam tukki bi dafa doy waar, te sëñ Tuubaa barab bu mu wàcc rek moom daanaka wane fa jaloore ju rëy. Fi ne Jeewal, sëñ ma Banji Njaay ne na kéemaan gi fi jëkka gi fi sëñ Tuubaa jëkk a def, nee na Jeewal la ko jëkk a wane. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim, Cheikh Mahamadul Bachir indi na ko. Damaa wasal naa Jeewal faqadna al maa li qillatil maa wa miidaatu cheikh laysa fiha shay'un fa baynama nahnu mutaxayiruuna isa bi shaxsin xaamilin xurbatin mumtaliatun ma fa xaatabnaahu fa lam yatafaham maana fa maddadnaa lahu al alata fa mala'aha lana fa sharibna fa tawaddaa sayq wa kaana la yatayammam fa mada shaxsu wa lam naarif lahu xabaran wala lugatan wa kaanat karamatan ajibatan li cheikh. Sëñ ma bañ ñi nee na bi ñu ëgsee Jeewal, setalay sëñ bi daa jeex, defukaayu ndox yi jeex, waxtu julli jot te sëñ Tuubaa du tiim. Nee nu tàmbalee waaw fu ñuy jëlem ndox. Nee na seen benn waay joo xam ne mi ngi jóge ci xur wi yor xàndeeg ndox.
Ndeysaan.
Waaw, yor xàndeeg ndox gu fees dell. Nee na di ñukk waaxu wut sinu. Nee bi mu ëgsee bi ñu ko ne asalaamaaleykum faalewul, dañ koo tàllal satalay sëñ bi mu duy ko, nu tàllal ko suñ defukaayu ndox mu root ko, ne wëriñ wan nu ginnaaw ba tey xamuñu ci waa ji dara, ñu xam ne lii daa bokk ci kéemaani sëñ Tuubaa yi. Jeewal nag sëñ Tuubaa nee na bi ma tollee ci tund, nasaraan bi toll ci tund, aw xura dox seen diggante. Nee na tund wooye baa fa taxawee laa jëkk a jàkkaarloog noonu yàlla bi muy Iblis la ay. Nee na Seydina Jibril ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbakke, ne na mu ne ma àddu wala ngoog Iblis ngoog noonu yàlla bi. Ku ma sa xëy wala nga gont ci yoonu yàlla te àggoo keex, ku ma sa dëpp keex. Sëñ Tuubaa nee na ma koy joxor bi da ko wax la ma waxan ca Mbàkke Bari Jolof ca xasida ga muy xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Nee mu dellu ginnaaw ba sës mel ne xar muy dañ. Waaye nee na bi mu ëgsee bi ma tegee saab yel, nee na bi mu ne tuy, nee na daa detteelu. Sëñ Tuubaa ne ma jël sama tànk teg ci doxam, nee na keroog daa yuxu fa ba fa baatam yem, ne ma Ahmadou Bamba, tànk ba ma mës a dugg yaa gën a sewle, yaa gën a dise, tegg sa tànk ñu tàggoo ba faw. Nga xam ne nee na Iblis Jeewal la ko yàlla naaguloo ci man. Ayyasaminillahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali iblisa farra sakiya ila siwaaya bakiya musaaraqati naakiya kulla jawan wa xarari. Sëñ Tuubaa nee na ba ma ko teggee sama tànk nag farra la aynu kay xiraaril xirdi, nee na day daw daw yi nu golo ne golo di dawee. Nee suñ borom ne bu la nasaraan si jiitu ci xur wi. Sëñ bi bi mu agsee ci xur wi dana wuru der bi, sànni der bi rek kàbbar allahu akbar. Bi nasaraan si gisee mu yëkkat loxo yi, dañoo defee ne leen a jébbal boppam, wane na armé wul, yorul benn ngànnaay. Naka sëñ Tuubaa day julli te xamuñu li muy def. Bi julli gi yàggee ki leen jiitu waaxu wut si ko, waaye sëñ bi nee na naka la ma jublu rek jegeej ma rek ma du mooy wan ko ginnaaw. Wa xaratul basmala xamsiina marra wala nat shiddatuhu wantafi at jamratuhu wa xaraja musrian ila xaajatihi wa bittu samma ma al waziri sudaani. Nee damaa jub su ma du mooy jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, yàlla tàggatal ma jëmm ci. Tiitaa nga dugg ko, li doon yëngu ci moom jiim dal, nee na mu dellu ginnaaw. Nee ba yàgg mu ñëwaat ci teggi ne ma Ahmadu, danoo jotan ndigalal fan la fekk bul yendu bul fanaan. Sëñ Tuubaa ne ko ku leen jox ndigal? Mu ne ko kilifa gi borom Ndar. Sëñ Tuubaa ne ko ki ko sàkk sàkkam digal ko mu lànk, mu digal mu nangu, moo nuy digale ka tere te nee na nan fanaan Jeewal. Nga xam ne guddee keroog Jeewal la fanaan. Te guddee keroog bi fanaanee Jeewal li mu doon jàng mooy aaya inna waliyallahu lazi nazzala alkitab wa yatawalla saalihin ak di wér di yaa nasiiru yaa wali. Sëñ Moussa Ka ne na inna waliyal ilahu laaya ja la daam fanaane ba ca saalihiina ja. Moo waxal boppam moom sëñ Tuubaa ne naajeytuhu bi yaa nasiiru yaa wali. Yaa nasiiru ak yaa wali laa dun diyaale ak moom keroog. Kafaytani iblisa inda jeewali. Bi mu fanaanee ba fajar jot moo fëgg soldaar si ñu ko war a jàpp si, ne leen bismillah. Soldaar si nag bi ñu jógee tiitaa ngi dugg na leen ba ñimeetu doon orienté sëñ bi, xalaatuñ ko jox benn orientation, dañ ne siiw yàlla na aw yoonu Louga rek fan jëm. Nga xam ne sëñ bi aw fasam, sëñ Mouhamadou Lamine nee na fasu sëñ bi day dem ba jiitoo leen lu bari, taxaw di leen nekk. Bu ko defee soldaar si naa ko ay wa seyxu ma leen urfuq bi naa wa bi nafsik, ay sëñ bi tee ngaa def ndànk noppal sa bopp te noppal nu. Sëñ bi naa leen nu ngeen mën a jàpp seeni xool ba mu leen di jiitu, yéen kay yéen a war a gaaw. Ñu jaar kokki saafonteeg waa kokki ñëw Louga. Louga bi ñu fi ñëwee lu yéeme dafay xew. Ndax magi Louga yi dañoo yëg ne sëñ baa ngi ñëw te ci nasaraan bi lay wuy si.
Ñu doon ñu am ak lay biir ci sëñ bi ne nan ko xaar bu ñëwee ñu waxtaan ak moom. Ndax tubaab bi kat ab saay-saay lan te xam nañ ne sëñ bi xamul nasaraan bi, ndax daaraam rek la xam ak i taalibeem. Waaye nag xanaa lu mu ñàkk-ñàkk xam nasaraan bi, xam na ci histoire réew mi diw ak diw ak diw, muy Màkke wala Lamdo Jolbe wala Almaami wala Alburi wala Samba Jilaw, ne tubaab bee leen fi jële, ndax doomi réew mi leen. Su ñëwee ñu wax ko na tubaab bi def ak ñoom, ñaan ko dox diggam ak tubaab bi mu jeex. Waaye bi nu ñëwee ba ñoom ñooñu def seen ab réunion, ñëw yebal ab délégation ñu war a toog ak sëñ bi, dañoo ñëw ba toog rek sëñ Tuubaa tuddal leen ñun doon tudd ci ruq yi: ana Makki, ana Lamdo Jolbe, ana Almaami, ana Alburi, ana Samba Jilaw. Gaa yi ne tekk, sëñ Tuubaa ne leen duma ñoom te duñu man.
Ce bilaay du ñoom te duñu moom.
Waaw. Ñu ne ko jox ñu ndigal ñu ànd ak yow dem jihaar, yow ma xam ñun doon tudd ca ruq yee, ku ànd ak yow jihaar yi am ndam. Sëñ bi ne leen déedéet, dama ne woon sunu borom liggéey bi bu ci kenn xoreeku, na lépp yem ci man. Moom la sëñ Moussa koy junj ca way wa naa keroog la yëndu Luga réew ma naa ko tee ngaa fital jihaar mu naa banaa ko. Yàllaa ne inna laa teg yu daafiu ani lasina amano ngir saafiu daal di egsi ci gaar bi.
Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Moom noonu la jihaate.
Waaw. Louga nag xam nga lu fi doy waar, xew-xew yu bari dafaa xew. Xam nga Louga bi muy dem ci géej gi, bi mu egsee ba fi barab awnullahi bi mu yoroon, bi waree dugg saxaar gi mooy fas wi di awnullahi yi ndimbalal Yàlla, Louga la ko maye.
Kum ko may?
Waaw, xawma kum ko may exact, mais bi mu ñëwee foofu daal kenn la ko may ci taalibe yi. Mais xam nga lu yéema sëñ Gaawaan? Daa dem ci tukki bi ba ñëw, ñëwaat Louga gën a si rakkam sëñ Cheikh Coro, mbokkum sëñ Balla Coro bi.
Magi sëñ Cheikh, magi sëñ Balla Coro.
Waaw, nga xam ne moo sëñ Balla Coro ñoo bokk ndey ak baay, mooy Borom xam-xam bu bari ba.
borom xam-xam bu bari ba.
Bi mu ñëwee gane su ko Louga ba noppi, war a dem Sanusi ci sëñ Sirilo, fi mu taxawaan maye fas yi fi la taxawaat. Daan ne ana Amar Samb, sëñ Amar Samb ne ko maa ngi ni, mu ne ko indil ma soo fas. Sëñ Amar Samb ommatu fasam jox ko ko addiya, mu ne ko nu mu tudd, mu ne ko riddallahi, muy ngërëmul Yàlla. Fa mu taxawoon maye ndimbalal Yàlla, fa la taxawaat ñu ombatal ko fas wa tudd riddallahi.
Sëñ Amar Samb càmbeen.
Waaw, sëñ Amar Samb keroog aw fasam la war bu muy seeti sëñ Sirilo. Karawaan bi topp ko. Bi mu ñëwee Louga taxaw ci saxaar ci gaar bi, mbooloo mi dagg yëg ne sëñ baa ngi fi, ñu ñëw, ñii di siyaare, ñii di joxe addiya, ñii di sàkku lay biir. Benn waay ju am xel du ko xool. Du ko xool ba yàgg mu dem ci benn waay daan ne ko Ahmadou mi xanaa du ma war a dajeek tubaab bi? Mu ne ko am naa lu ma ci jaaxal de. Mu ne ko daa tiitut.
Ci.
Ne ko daa tiitut. Ñi daan ku daa wuy ju tubaab bi tiitaange gi ngay am ak yaag say bokk, moom tiitut, ndax ma ngay ñaan, ma ngay lay biire, ma ngay def lépp. Kilifa googa daan ne ko ah, daa umpale nasaraan bi te umpale na fa mu jëm, fee mu jëm de lu mu xamul sama satala gi xamu ko fa. Waaye Yàlla atte sëñ Tuubaa dem dellu siwaat taxawaat ca gaar ba. Ki nga xam ne moo doon wax naan daa tiitut jox loxo sëñ Tuubaa, si kees ger la si sëñ Tuubaa doon xeeñ, nga xam ne bu la joxaa loxo bis ba bis bi des day des sa loxo.
Ci.
Des ci loxo baa ji mu dem nuyu borom satala ga. Mu ne ko yow sa sikki si gën a neex borom barke boo dajeel, mu ne ko kan doon wax du dil si, ndax lu mu xamul sa satala gi xamu ko fa mu jëm, dem na ba del si, maa ngi ca gaar ba, gaa yaa ngay siyaare waat. Nga xam ne moo tax si Ibra Jóob Almasari bi mu koy way dane ko sa dem gi yéemunu waaye dellu si géenu yéem ak sëriñ bi. Ndax dem moom daana am naka jekk.
Ij'al ruju'a ila qawmi saadatana.
Waaw, wal takfina yawma jamal xalqi nira.
Loolu doy na.
Almasari ne ko laqad raja'ta bima lam yarja'anna bihi sul hajji wal ghazwi aw zu tajrifin rafadi wa jita rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa aqi Jahlin wa muqtasibi. Nee na ko tukki daana am, waaye tukki bu mel ni bii nga tukki dem del si àndaale sëriñ boo xam ne ajkatu Makka mësu koo indaale, ku mas a xëyal Yàlla wala mu gontal ku mësu indaale sëriñ bu mel ni boobu Cheikh Ahmadou Bamba bi. Ñu ne ko bu mu indaale, mu ne rahmata rabbin la sharika lahu, yërmande Yàlla ju daj kapp foo nekk mu fekk la fa.
Rahmata rabban la sharika Cey.
la sharika lahu. Nga xam ne fooy nekk boo amee jàmm sëñ Tuubaa. Nee na ko loolu ngay indaale. Gaarab Louga bi bi mu fi taxawee mbooloo mi daje fi, takkusaan jot, sëñ Tuubaa jiite takkusaan. Jiite takkusaan ba noppi nag soog a jël saxaar gi, maye fas yu mu yoroon, daal di jël saxaar nag jëm Ndar, fa la jullee keroog salaatul asri inda safinati bi xayri uzri. Ba mu sëlmalee la tabbi gal ga jëm Ndar di sàmm ndaayab jant mbaa weeru Badar. Gaal ga di daw machine ba far di sàbbal subhaanahu bambay boroomi laawal. Subhaana man fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa. Subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saaxibil madina. Subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israr fil ijaari. Bisub keroog la daam fanaani Ndar géej. Dossier jàllaa ñoo cib dënnam bambay géej. Ay waxtu la ko tubaab bi mayoon mu àgg am ñaari fan ci yoon wi. 10 août la génn Mbàkke Bari, 12 août la agsi, daal di jaar kër Ahmed Xuraysin fanaan fa. Bu ko defee nag ma soog a ñëw sa laaj boobu. Ndax xam naa bu ma toppee loolu.
Macha Allah.
Foofu laay nekk.
Te Ndar lu bari xew na fa nag.
Lu bari sax xew na fi. Xanaa xamoo ne Ndar, Sëñ Tuubaa fi mu ne nii bi mu ñëwee ci bureau bi.
Nag wi ñu doon wax Ndar la.
Ndar la. Ndar lañ ko boole ci ak nag wi. Moom la sëñ Moussa Ka di wax naan ba ñu ko dugalee ci barab bu xat moom nag wi, surtout ñu daal di fa yebal sàndarma.
Nag wi dégg naa kenn xamul fu mu ne ba léegi.
Déedéet, nag gaynde ga doon nar.
Gaynde ga, waaw, gaynde ga.
Nag wi ci bato bi la.
Ah, gaynde gi ci, nag wi ci bato bi.
Nag wi ci bato bi la.
Ah, gaynde gi mooy Ndar.
Gaynde gay Ndar. Xanaa xamoo ne bato bi xew-xew yu bari ci la xewe, yu bari bayit yu nekk ci ay chemini la wax ne jeewale ci biir bato bi la.
Daxaani raxiimu.
Inda daw mi.
Inda daw mi.
Loxo.
Ci biir bato bi la.
Daw mi Gabon.
Waaw.
Daw mi aw xeet la lañu.
Waaw. Karambasa asabaani law fi Karambasa ci bato bi la.
Mooy Grand Bassam.
Waaw, yooyu ci la. Xam nga bato bi bi mu tàmbalee daw.
Waaye mus ngaa gis ku dem di nettali jaloorem?
Mus am.
Jaloore du rafete nag, boroom a koy te nettali gi.
Waaw.
Suñ boroom a ko wax.
Waaw.
May de may na ko wax.
Waaw, moo ko jox ndigal.
Moom Cheikhul Khadim. Wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis.
Waaw.
Yàlla su la teralee.
Waaw.
Teraanga ja wane ko. Ak jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Sëñ Bay, li ñu la laaj, bala nga ciy dikkaat, sëñ Maodo bégal mi ñu ngi nuyu nag waa Cincinnati, Pape Moussa, suñu xarit boobu, ak madame Pape Moussa, ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Pape Gora Samb moom itam ñu ngi koy ziar bu baax. Mbooleem waa dëkk ba yëpp ñu ngi seetaan ndeysaan. Xam naa ni sëriñ ñu ngi nuyu sëriñ Adama Mar, suñu goro bu baax boobu nekk foofu, di taalibe waa kër sëñ May Amar ak sëñ.